Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ak ñu déglu ci chaîne Serigne Djily TV. Tey nag ñu dikk ak yéen ci lu jëm ci wàllu ëmb. Bari na ñu koy gént nag, léeg-léeg sax góor daf koy gént, ndax gént moom mën na laa dikke nu ne. Ñu xam ne ëmb nag ci gént day firi coono, moo xam góor a ko gént, moo xam jigéen, dana firi coono. Am na ci ñoo xam ne feebar lay doon ci ñoom, mooy gént ëmb. Loolu lay ëpp lu muy tegtale, coono wala feebar. Léegi nit nag bu géntee wasin, moo xam ci kër la ko defe wala ci biir gént gi ñu yóbbu ko hôpital mu wasin fa, loolu day tekki coono buy jeex wala njàqare luy deñ wala wéredi buy saafarawu. Ñu xam ko bu baax a baax, mooy gént ëmb. Loolu feebar lay tegtale wala coono wala njàqare. Waaye nag ci biir gént gi bu fekkee danga wasin, maanaam am doom, loolu dañ lay xamal ne sab coono léegi tey mu jeex. Kon nag yu mel noonu ñaare suy boroom bu la koy wan, lu lay dikkal luy bëgga ñëw ci yow la, nga war koo fanq ci ay ñaan ak yeneen yeneen ak yeneeni mbir, wala boog luy dund la, Yàlla dina xamal ne maanaam di ngay dund nii la. Moo tax gént moom yi ci gën a bari ci say jafe-jafe la lay wan, moom la lay waxit. Bu ko defee lu mel noonu, sarax bi nga xam ne moom moo ci baax muy lu mel ni mburu, 7 kilo mburu bokk na ci liy dindi coono. Lu mel ni ndawal moom tamit baax na ci lu jëm ci wàllu feebar, moo xam 3 kilo ndawal la wala 7 kilo ndawal, nga génne ko saraxe ko. Ba tey lu jëm ci wàllu ñaan, bu fekkee mën nga am ku la jàngal 40 yees yi cim ndox, nga ciy naan di ci sangu, lu tawat ji metti metti, incha Allah dana ko saafara wala bokk mu wan la ci bunt, mooy 40 yesin yi. Noonu lay demee. Loolu lañ leen baaxe woon tey ci masalan ku gént ëmb. Ñu ngi leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy may doole. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.